بنظم ونثر وهو نعم الستور. بزوري كتاب الله وسنة التي بها أحتمي حما نعم بزور خزور. سوري وأيامي غيري زوائد بكوني عبد الله وهو سير. صدوري في دارين مدري محمدا بنظم ونثر وهو نعم الستور. بزوري كتاب الله وسنة التي بها أحتمي حما نعم بزور خزور. سوري وأيامي غيري زوائد بكوني عبد الله وهو سير. صدوري في دارين مدري محمدا بنظم ونثر وهو نعم الستور. بزوري كتاب الله وسنة التي بها أحتمي حما نعم بزور خزور. سوري وأيامي غيري زوائد بكوني عبد الله وهو سير.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أيها المشاهدون والمشاهدات الكرام عبر قناتكم المشهورة، نشكركم لحسن متابعتكم معنا في البرنامج طريقة المريدية. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo nuyoo bi gën a rafet, muy baatub asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey ñëwati nañu ci seen émission bi ngeen miin, émission bi ngeen safoo, mu nekk Yoonu Murid. Ma zilna nukarrir hazihi kilma asharifa, qulna lakum zalika miraran. Wax nañ leen ba tàyyi ne émission Yoonu Murid émission la boo xamante ni bii laa yaani kullu man taallaqa bi Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Émission la boo xamante ni bii day waxtaane diine islam, day waxtaane actualité yoo xamante ni bii dafa dëppoo ak diine. Looloo tax tey ñu feggoo suñu xarit, suñu mbokkum taalibe Moussa Abdoulahi Diouf. Teungueth TV miin na ko, Teungueth TV xam na ko, tey mu nekk suñu invité. Kon noonu la ñuy daal di ne yomb rek dem ba Touba, nuyu suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke al Bachir, ñu nuyu ko, siyaare ko, ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla yàggal ko suñu kanam, Yàlla may ko wér ak tal ba naal yi mu bëgg a liggéeyal maamam bu tedd bi Cheikh Ahmadul Khadim mu fekkee ko. Noonu la ñuy demee Tiwaawan, nuyu sëñ Mbay Si Mansour, moom mi nga xamante ni bi moo fi teewal Alxaaji Malik radiallahu taala anhu. Noonu la ñuy def aussi it nuyu képp, bépp kilifa bu nekk ci Sénégal, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. Yaa Moussa Abdoulahi Diouf, nurahibu bikum tarhiban fil masa al yawm.
Incha Allah.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ci sunu invité bi nga xamante ni tey ñëwaat nañu ci télévision bi nga xam ne mooy Teungueth TV, nga xam ne ñëpp a safoo ko ndax émission yu am solo yi muy teg. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu bépp spectateur mu nekk Tëngéej ak génn biti Tëngéej ak fu mu mën a ne. Ñu ngi lay nuyu, di la wàcce sa wàccuwaay, di la wax ne tibtum, di leen wax ne tibtum wa taaba mamsaakum wa tabawwa'tum minal jannati manzila. Di ñaan tamit télévision bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mu ngi jegeñal nit ñi, di leen fàttali, di leen dimbali ñu mën dégg lu bari ci seen diine. Borom bi tamit defal leen teraanga, defal leen tawfiq ba.
Ba tamit télévision bi àgg fu ne ci biir Sénégal. Yal na Yàlla barkeel seen jox, Barkeel seeni xëy ak seen gont.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin. Yaa Seydi Moussa Abdoulaye Diouf, Teungueth TV mu ngi lay nuyuwaat, di la sant, di rafetlu nangul bi nga ñu nangul invitation bi, ndaxte sa temps xat na, activités yi bari na, ñi la soxlaa bari nañu, wante nag seetlu nañu heure bu la Teungueth TV soxlaa, da ngay bàyyi say activités yëpp nga ñëw, ak jamono bi ni mu xatee ak situation yi ni mu jafee, wante loolu yëpp safoo nga Teungueth TV, bëgg nga liggéeyal diine islam, moo tax heure buñ la oowee doo ci teg baat. Kon noo ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wéral cër yi, Yàlla gën a nàmm baat bi ba nga xamante ni bii ne métier bi nga opté muy addaa yi ngay woote ci diine islam, Yàlla la Yàlla may tal ak fekkee ba nga xamante ni bii li nga ci bëgg a liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga fekkee ko. Damay faral di wax naan kilifa yu mel ni yow dafa jafe, ndaxte koo xamante ni bii sa àddina da nga dumóoyu lépp, jublu rek xam-xam. Loolu du loo xamante ni bii nag dañu ma ko nettali wala dañu ma ko wax, dama ko fekkee, dama ko fekkee, dund ko ak yow. Nga nekk jeune, nekk waxambaane, bu la neexoon nga dem jàngi métier, bu la neexoon tey nga dem defe ji commerce, loolu yëpp nga bàyyi ko, am occasion voyage yi, dem bitim réew, ak ci jamono boobu tukki ni mu neexee, mais loolu yëpp nga dummóoyu ko, dem uti xam-xam. Xam-xam rek tax laa jóg. Kon la tax nga bàyyi loolu yëpp jublu xam-xam, Yàlla na la Yàlla fay tuyaaba boobu. Tey jii nag, oustaz, al mawdu bi nga xamante ni bi moom la ñu tànnoon pour ñu bëgg ci waxtaane, muy mawdu boo xamante ni bi dafa soxal diini islam, mawdu boo xamante ni bi dafa soxal jullit ñi, mawdu boo xamante dafa soxal population bi, muy baatu fegu. Fegu, arab tuddee ko al iffatu, ndaxte gis nañu ne crise yi am ci Sénégal, crise yi am ci àddina bi, crise yi am ci diine islam yépp, li ko waral wala li ci ëpp, ñàkk fegu moo ko waral. Tey jii boo bëggoon a dimbali téléspectateur u Teungueth TV ñu xam su'al al awal, ma hiya al iffatu, lan mooy fegu d'abord, pour ñu xam baatu fegu. Ku mel ni man, c'est am na nu mu ko déggee, am na nu mu ko xamee. Kon su'al al ula pour ñu tijji ak jotaay bi, oustaz, lan mooy fegu?
Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Cheikh Ali, ñu ngi lay sant di wax ne dëgg-dëgg question bi am na solo, ndax mënoon nañ ñëw rek wax sardan lan mooy ifatu, mel ni koy conférence. Mais wax dëgg Yàlla, ni nga ko defee nga xam ne da ngay ñëw laaj ay points yoo xamante ne ku bëgg a ifatu rek dina ko soxla. Lan moom mooy fegu? Fegu, boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy téye bakken, téye bakken, tere ko bànneex yu bari. Ni ki noonu tamit téye bakken, tere ko mooy borom bi tabaraka wa taala. Ni ki noonu tamit téye bakken, nga tere ko lépp loo xamante ni lii nekkul lu yella, jaaduwul ci bakken wala jaaduwul ci nit, nga téye ci sa bakken. Waaye nag ànd ak loolu, téye bakken jooju nag dafay làmboo nga maîtriser sa bopp, sa bakken, ci lépp loo xamante ni mooy bànneex yoo xamante bànneexu doomu aadama la, nga maîtriser sa bopp ba nga xamante ni du ëpp, ndax lépp lu ëpp rek dafay lor waaye du jëriñ. Te borom bi tabaraka wa taala sax dañu moytandikuloo lu ëpp. Ni ki noonu tamit En même temps lamboo na nga ràngoo lépp loo xam ne dalay sellal, setal la. Te tamit fegu dafa di loo xamante ni lii ngëm Yàlla la, ci ngëm Yàlla bokk. Ba pare nag ngëm Yàlla bu yëkkatiku bu kawe lay wane. Nga xam ne dafay làmboo tamit melokaan yoo xamante ne yu bari. Kon làmboo na melowoo fegu ci wàllu gët, gis-gis, ni ki noonu tamit gët bañu xool lu araam ak yu mel noona. Kon daal bu ñu doon wax taariful iffatu wala mahwal iffa, loolu tamit gën jàggaat mooy loolu, waaye ban bëri na lool.
Bari na.
Borom xam-xam ñi wax nañ lii, ñi wax nañ lële. Waaw.
Kon maanaam fegu, Oustaz Moussa Abdallahi Diouf, bu ñu ko déggee, maanaa bi dafa yaatu. La yattasi lana al majal. Wante nag mu jës tënk bi mooy nga fekk sa bopp, maanaam nga téye sa bopp ci lu araam, nga téye sa bopp, nga xeex ak sa bakken ci bànneexu àddina. Bu ñuy wax bànneexu àddina nag, mooy bànneex bu daganul. Lépp loo xamante te ni bii daf lay jox bànneex, te bànneex ba dëppoowul ak diine Islam, jullit bu ci téye boppam, loolu mooy fegu.
Fegu, waaw.
Kon fegu, oustaz, yaatu na, mais bi ci gën a am solo daal, jaam bi mu not bakkanam ci wàllis mooy Yàlla.
Muy Yàlla.
Loolu mooy fegu. Kon bu ñu nee fegu, dem na ci wàllu xaalis, dem na ci wàllu mooy Yàlla ci façon bu mun a doon, dem na ci maanaam leneen ak wax, dem na ci jëf, dem na ci nga toog di déglu loo xamante ni bii neexul Yàlla, nga xeex ak sa bopp ba yooyu nga bañ ci dugg. Yooyu yëpp boo ko résumé, kon loolu mooy fegu. Shukran yaa oustaz.
Moo tax sax ci gàttal rek dem na ci encore gët, nga téye ko mu bañ a xool lu araam. Bokk na ci fegu tamit làmmeñ, nga téye ko mu bañ a wax loo xam ne wax ju ñaaw, wax ju bon.
Maanaam
Bokk na ci loxo tamit nga fekk ko.
Say cër rek daal.
Wala say cër. Mu ngo Cër yëpp nga fekk ko.
cër yëpp, waaw.
Lépp loo xam ne araam na, duñ ci yóotu, duñ ci dem. Kon loolu mooy fegu ci gàttal.
Ci gàttal. Shukran yaa oustaz, tontu bi rafet na trop. Kon sual sani, deuxième question bi, li yastafida minha al mushahidun wal mushahidat al kiram, mooy wama mashruiyatuhu aw wama mashruiyatuha. Fegu, diine islam moo ko tëral, diine islam moo ko rëdd. Bu ñu nee diine islam moo ko rëdd nag, rëdd na ko ci Alquran, wala mu rëdd ko ci hadis, wala mu rëdd ko ci làmmiñu mag ñi, parce que am na loo xamante ni bii amaana boo demee ci Alquran doo ko fa fekk, wala boo demee ci hadis doo ko fa fekk, wante boo demee ci mustalahul ulama, boroom xam-xam yi bind nañu ko mu nekk ay ibaaraat, ay textes yoo xamante ni bii boo ko méngalee ak Alquran benn lay doon. Kon bu ñu bëggee xam baatu fegu, nan la ko Islaam yoonalee, wama mashruiyatuha?
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, xam nga il faut mu ngi bokk ci jikko yi l'islam. Ba pare nag en même temps mu nekkaat luy wane ngëm Yàlla ci nit. Moo tax nag l'islam ci boppam dafa xiirtal, ñaax ay nitam ci ñoom ñu fexe ba jikko jooju ñu ràngoo ko. Moo tax Alxuraan indi na ci yu bëree bëri ci wàllu fegu. Waaye boo xoolee rek ci sourate Nisa laaya 6, borom bi fi muy wax ne: wabtalul yatama hatta ida balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidaran ay yakbaru wa man kaana ganiyan falyastafif. Gis nga fegoo ngoog, baat fegu ñëw na. Mu ne wa man kaana faqiran falyakul bil ma'rufi fa ida dafatum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Kon gis nga baatu fegu foofu, mu ne fal yastafif, na fegu mooy nay téye boppam. Kon laay buñ ko doon firi, borom bi dafa tàmbale di wax ci maanaam alalu jirim.
Jirim, yow nit ki am nga sa benn mbokk boo xam ne faatu na, bàyyi doom yoo xam ne du majeuraguñu. Léegi nag doom yooyu nga yore seeni yeggali, di yeggali seeni yar. Seen bàyyi nag bàyyi alal. Alal jooju nag, borom bi nee na fi fal yastafifi lazina, mu ne fal yastafif. Mu ne fii sax dafa njëkk wax ne Yàlla nee na na ngeen examiner, na ngeen fite seeni jirim yi. Ngeen xool ba bu ngeen gisee ne ñii day àgg nañu at boo xam ne war nañ leen mën a may jabar, war nañ leen mën a takkal. Bu ngeen gisee loolu, te ngeen gis ni ñii tamit ñu jub lañu, mu ne kon jox leen leen seen alal. Alal bi nga xam ne moom lañ doon ci seen pap, jox leen leen alal jooja. Te alal jooju nag, bu leen ko lekk mukk, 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 di yàqal xale bi ngir yàq alalu xale bi.
Ngir maanaam yàqal ko.
Bu ñëwee fekk alal bi yàqu na, tasaaroo. Waaw. Te it bu leen ko yàq lekk tamit, ngeen di gaawantu alal bi jeex balaa xale bi di màgg. Loolu bu leen ko def. Kon nag ku Yàlla dimbali, yow am nga loo xam ne mën nga ko dunde te doo laal alalu xale bi. Ne na nga fegu, téyel sa bopp ci alalu xale bi, bu ko jël, bu ko lekk, bu ko laal. Fal yastafif, kon gis nga, loolu wane na kon fegu dugg na ci, mooy nga bañ a jël loo xamante moomuloo ko, loo xamante ni du sa àq, fexeel bu mu ci dugg. Moo xam ci xalaat Wax, voilà.
foofu. Doguma la. Kon xanaa foofu day mel ni, masalan, kii nga xamante ni bii dafa ñëw takk benn soxna. Fekk soxna si amoon borom kër. Borom kër gi génn àddina, bàyyi ay tuut tànk, xale yi nekk ay jirim, ay yatim bil ab.
Waaw.
Léegi xanaa islaam mu ngi wax ak kooku, di ko xamal ni papa yi xale yi bu dee dafa bàyyi alal rek, yow mi takk seen yaay, boo ñëwee bul toog ci alal ji di noos, teel alal ji nga gérer ko bu baax. Li mënta ñàkk nag nga def ko ci ay dépenses. Xale bi bu feebaree, bu dee amuloo xaalis nga mën ko faj, jëlal ci xaalis ba nga faj ko. Wante nag foofu, oustaz, li ma la ciy laaj mooy si allahuma, léegi xale bi ci misaal bu demee ba nekk majeur, mukallaf, am 20 ans, 22 ans, est-ce que islam maanaam si utul ay yoon yoo xamante ni bii yow mën nga examiner? Parce que xale bi bàyyam bu ñu nekkee ñaari xale, kenn ki góor, kenn ki jigéen, seen papa bàyyi leen alal bi maanaam al kilima.
Waaw, li yor doon.
Iza qulna alal bi maanaam al kilima mooy seen papa bàyyi leen lu mel ni ay milliards, ay titres fonciers yu bari. Est-ce que foofu islam daf lay sant nga jël ko rek jox leen? Parce que xale bu amee 25 ans ba 30 ans, majeur na, wante xale la.
Waaw.
Fortune bu toll noonu boo ko tegee ci loxoom, xam nga, mën na ko fowee. Te bu ko fowee ëllëg mu seey ci loxoom, bu demee ba am 50 ans, yow mii bàyyi ji boo moytul mën na la mere. Est-ce que foofu islam maanaam su utalul wayjur boobu ay pexe yu mu mën a jaar ba mu négocier xale bi di naxanteeg moom ba xale bi gën a dëgër ba xam àddina, mu door a jël bien yooyu teg ko ci loxoom?
Waaw.
Ñu fegu ba léegi, waaw.
Waaw, ci question boobu, question bu am solo la. Mais dafa am loo xamante ni da nga ko njëkk a wax.
Waaw.
Moom mooy nit ki génn àdduna, mu bàyyi soxna, bàyyi ay doom. Waa ji ñëw nag léegi nag takk soxna soosu, di tëdd ci alalu xale yi. Déedéet, loolu du noonu. Gis nga kii bi nga xamante ne bi génn na àdduna, ñi sës ci baay ja, ci papu xale yi, magam. Non, dëgg, bu fekkee ne papa mu ngi dund, wala bu fekkente ne magam bu góor mu ngi dund, wala bu fekkee ne rakkam bu góor mu ngi dund, te ñooñu ñëpp nekk ay responsable, ñoo gën a yey ñu téye xale alal bi. Mais baay bi ko bi takk seen yaay kay, yoonam nekku ci alal. Yaa ngi dégg? Léegi nag baay ji nga xamante ne bi nag moo nekk frère aji dee ja.
Waaw.
Baay jooju nag day téye alal bi ci moom. Téye alal ji. Wala sax ñenn si dem nañ seen xam mën na ko yàqanal. Te ci liggéey pour alal bi di gën a bëri. Su ko dee bu demee ba xale yi nag léegi nag àgg nañu ci majeur.
Bu àggee ci majeur, xam nga nag ñëpp xam nañ ne kii majeur na, kii majeur na. Mais nag léegi nag na xoole xel ya nag. Ndax ñi war nañ leen mën a jox alal bi wala mën leen ko jox. Moo tax Yàlla mu wax: wabtalul yataama hatta ida balagu nikaha. Ba ñu àgg fii, ñu xool seen xel, xool seen xel. Léegi yow xale boo xam ne mu ngi ci wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bu nekk ci yow at, 2 at, 3 at, di nga xam ne kii ñaw na, kii ñawul. Kii buñ ko joxee dina ko yàq, kii buñ ko joxee tegu na yoon. Te en même temps yow mi nga yaa yor jirim yi, da ngay góorgóorlu seen yar. Boo góorgóorlu seen yar bi nga wóolu leen.
Waaw.
Léegi nag nga doon leen jox seen alal. Te boo leen koy jox, bu boobaa nag da ngay wut seede de. Moo tax Yàlla nee na: Fadfa'u, mu ne fa ida dafatum ilayhim amwalahum, mu ne fa ashhidu, fa ashhidu alayhim, na ngeen sàkkoo seede ci kaw ñoom ne jox nañ seen alal.
Waaw.
Donte nag Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, ku doy la ci seede, xam na lépp. Mais nag nit na ñëw, moo xam kenn wala ñaar ñu maandu, ñu seede mbir mi. Te bu dee sunu jamono bi ñu toll nii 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 tey, seede bi li ci gën moo ñu bind ko, signé ko. Léegi nag ñu def ko ñaari kayit, bi ñu jox ko xale yi, ñu jox xale alal bi, bi yow mi nga yaa leen yoroon, wala yaa yoroon seen alal nga téye ko. Su ko defee loolu dafay nekk fii ba ñu màgget.
Waaw, waaw.
Saa yu ñëwee ñu sa alal jotuñu ko rek, dañ ñu ne mu ngi nii. Te aussi ñoom bu fekkente ne àgg nañu fi ñuy majeur, xool nga leen bi seen xel tegu yoon. Bu ñu pasar pasar alal bi seen bopp la, waaye dootul yow. Voilà.
Waaw, xam nga foofu déjà, bu xale bi amee 25 ans.
Waaw.
Am 30 ans, nekk majeur na.
Waaw.
Mais damay wax ci ne am na fortune boo xamante ni bii xale c'est mënu koo gérer. Léegi est-ce que yow mii nekk baayu xale bi?
Wali bi ki yore alal bi rek.
Waaw, est-ce que yow sa capital boobu, sa islam du la sant pour maanaam nga yaxanal ko, maanaam nga téye ko di naxanteeg xale bi, di naxanteeg xale bi ba mu dëgër, bu amee 40 ans ba 50 ans nga xamante ni bi yeewu na ci àddina, xaalis bi nga door ko ko jox?
Waaw, moom la aaya bi di jublu. Aaya bi jël loolu la jublu di. Waaw. Dégguloo? Hatta iza balagu nikaha fa in anastum. Wax jàngo. Fa in anastum minhum rushdan. Rushd kay moom lépp la. Xam nga nag rushdu moom mooy njub. Njub mën na nekk ci xel, jëf yeeg mbaax, lépp gis na ne jaar na ci yoon. Te Yàlla li mu wax, mu ne fadfa'u ilayhim. Gis nga, fa ida dafa, mu ne fii Yàlla dafa ne fadfa'u ilayhim amwaalahum, na ngeen leen jox seen alal. Kon jox boobu, comme ñoom jub nañu, majeur nañu, xam nañu, te teg nga leen yoon ba ñoom ñu xam ne mën nañ ko yor, jox leen ko. Mais bu fekkente ne mënaguñ ko yor, dañ koy yàq ndax bëri na seen loxo.
Waaw, voilà.
Moom mooy li borom bi wax rek.
Waaw.
Moom fabtalu, na ngeen leen fite.
Waaw.
Xool leen alyatama hatta ida balagu nikah fa in anastum. Xam nga bu fekkente xam nga ne alal ji bëri na bëriwaay bi, boo ko joxee ñii, mënuñu ko gérer.
Waaw. Waaw, nga téye ko.
Mooy fa in anastum boobu.
Waaw, fa in anastum, waaw.
Voilà. Kon bu boobaa na ngeen téye. Bu ngeen ko téye wala ngeen jox leen lu ñuy liggéey. Moo tax natt yi bokk nañ fabtalul, wabtalul yataama. Bokk nañ ci jox ko as néew nga xool li muy liggéey.
Voilà, voilà, waaw, waaw.
Bu dee comme ñuy def commerce.
Shukran yaa
Ubbil ko bitik ak wala jox ko benn investir loo xamante ne dina ci mën tàmbali.
Nag jubóo nañu.
Nga may ko fii ak déwén nga xool. Bu fekkee pasar pasar na ko, nga ne yee des na.
Waaw.
Xaaral ñu continuer waat.
Waaw.
Bu fekkente ne gis nga ne nag dafa am lu mu meññee, gën naa bëri, nga ne ah, kon waa ji àgg na.
Mën na gérer.
Mën na gérer. Dégg nga? Su ko defee nag, nga woo ko wala nga woo leen, ne leen lii ak lii ak lii ak lii la. Parce que li tax waroo ko téye te màgg nañ, yow boo leen téye te dee bi léegi nekk dee mooy day bette.
Waaw, waaw, waaw.
Léegi nag xoolaat créer li ngay créer waat seen ginnaaw. Kon li Yàlla waxoon ne jox leen rek moo gën.
Waaw, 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 loolu day moo gën. Wa zalika xayrun. Wax dëgg Yàlla, oustaz, maa ngi rafetlu bu baax jawaab yi, réponse yi. Teungueth TV mu ngi lay santaat di la gërëm bu baax a baax. Ndaxte plateau bi dafa nekk plateau boo xamante ni bi émission Yoonu Murit. Qul naa zalika miraaran. Yoonu Murit émission la boo xamante ni bi laa yaani tijaan, laa yaani murit, laa yaani xaadir. Émission la boo xam ne émission xam-xam la. Émission la boo xamante ni bi dañuy sottante xalaat ci wàllu xam-xam.
Kon wax dëgg Yàlla, réponse yi rafet na. Léegi bu ñu demee ci su'aal al c'est arbaa aw su'aal arabia, mooy wa ma hiya asarul iffa. Su'aal salis, waaw. Su'aal salasa mooy troisième question bi. Troisième question bi mooy wa kam ashkaluha. Al iffa mooy fegu. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo gis ci téere yi rek, dañuy wax naan raqmul ula, saani, salaasa, rabi, xaamis. Kon al iffatu mën na am ay degré ak darajaat, mën na am ay façon. Ah, façon bi ak façon bi ak façon bi bokkul.
Waaw.
Ndaxte tey bu ñu xoolee tey al iffatu bi nisbali al maal, kooku benn façon fegu la.
Waaw.
Maanaam jullit bi mu fekk boppam ba mu bañ a lekk lu lewul, kooku façon fegu la.
Fegu la.
Jullit bi fekk boppam ba mu bañ a génnee ci làmmiñam wax bu ñaaw, kooku fegu la. Kon looloo tax tey ñu bëggoon a xam wa kam ashkaaluha, ñaata façon nag fegu moo am.
Waaw, fegu façon yi, waaw, d'abord balaa may wax fegu sax, am na mashruiyatu iffa, fegu. Maanaam fan la ñu mën a tibbee ne Alquran nee na fegu leen? Indi nañu aaye.
Waaw.
Yonent bi tamit fan la waxee ne, wala boog lu wane ne ci hadis yonent bi wala jëflanteem wala ni mu doon def, luy wane ne tamit yonent bi xiirtal na jullit ñi pour ñoom ñuy fegu.
Waaw.
Mooy hadis Ibnu Mas'ud boobu nga xam ne dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan ñaan. Daan ñaan de wax ne: "Allahumma inni as'aluka al huda wa tuqa wal afaf wal ghina." Wal afaf mu ne mooy fegu. Gis nga, kon fegu loolu daf ñuy wan ne lu am solo la. Moo tax yonent bi sax daan ñaan pour Yàlla may ko mu fegu. Dafa daan ñaan. Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na daan wax lii. Mu daan wax ne: "Yàlla, man de maa ngi lay ñaan njub, tegu coon ju xocc, huda. Ba pare nag maa ngi lay ñaan ragal la, tuqa. Maa ngi lay ñaan tamit ifaaf, mooy fegu. Maa ngi lay ñaan tamit doylu, xina, koom-koom." Kon gis nga lu yonent bi daan ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla. Loolu wane lu am solo ngook. Moo tax tamit kooku bokk na ci lii wane ne islam da ko yoonal, dafa yoonal nit ki fegu. Léegi bu dee question bi léegi mooy façon fegu yi, ashkal yi. Am na ñoo xam indi nañ ne ñaar la, waaye am na ñoo xam ne indi nañ ba ñeent. Kon ñett. Kon am na ñu wax ñaar, am na wax ñett. Dina indi ci waxu ñi wax ñett. Ñi wax ñett nee nañu fegu dina am, waaye ne dafay am ci cër yi, ci jawaare. Al iffatu bil jawaare wala iffatul jawaare dina am, mooy cër yi nga fegu ca. Kon lépp cëru doomu aadama, nopp yi na fegu bay déglu lu baax, gët yi na fegu di xool lu baax, làmmiñ bi nay fegu di wax lu baax, ni ki noonu loxo yi nay fegu di téye lu baax, tànk yi nay fegu dox lu baax. Moo tax nag léegi nag ñi wax loolu, ñoom ñu ne jullit bi dafay fekk, fexe ba fekk ay yoxoom, fekk ay tànkam, fekk ay gëtam, fekk ay noppam, ak même payam sax na ko fekk, làmmiñam, loolu yëpp na leen fekk ci lu araam. Ñu daal di wax ne borom bi tabaraka wa dafay wax ci sourate Zumar, ñu indi aaya boobu, mooy aaya 33. Borom bi nee na: "Wal yastafifi lazina laa yajiduna nikahan." Gis nga, "laa yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli." Gis nga, kon borom bi nee na na fegu. Fegul waay gaa yi nga xamante ni ñoom day amuñu lu ñuy takkee jabar, nañu fegu. Mooy nañu téye seen bopp, bañ a dem ci lu araam ba jamono bu leen Yàlla di wërsëgal ñoom. Waaw, ba Yàlla indi wërsëg bi nga xamante ne danañ mën a takk jabar, ñu fegu. Mu ne kon loolu benn fegu la. Ñaareel fegu bi tamit moom mooy fegu ci fàggu alal. Kële fegu la ci cër yi. Léegi ni ngay fàggu alal tamit na nga fegu foofu. Moo tax ñu ne fii tamit fegu ci fàggu alal dafay am. Nga xamante ne nit ki nooy fegoo ci fàggu alal mooy da ngay yëkkati sa bopp, nga jomb wuute alal wuutin goo xamante ne gi daganut. Comme lan? Nga daal di fegu ba nga xamante ne bi Alal joo xamante ne ñi lu mel ni que alal ju yées. Même sax nga fekk sa bopp ba sax alal boobu da nga koy yelwaan ci nit ñi sax nga fekku ca. Di tàppale fii, di yelwaan fii, nangam nangam. Yooyu nit ki war naa fegu sax ci loola.
Boobu al iffatu.
moo tax Waaw.
Asaniya.
Iffatu saniya.
Kon xanaa moom mooy al iffatu Naxwa kasbil Maali.
fii kasbil maal. maal. Moo tax loolu li la koy xamal, benn hadis boo am yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon dox benn ndeysaan ci yoon bi ba gis ay tàndarma wala tàndarma ci yoon. Mu dem ba bëgg a fer, mu ne tàndarma yii, bu ma leeroon ne tàndarma bi de du tàndarmay sarax woon, kon man mii dinaa ko lekk. Xoolal boobu fegu, ndaxte sarax dafa jàpp ne luy toroxoon nit la.
Luy delloo nit.
Luy delloo nit ginnaaw la. Moo tax mu ne lawla anni axaafu an takuna min as-sadaqa aw min as-sadaqati la akaltuha, kon dinaa ko lekk. Bu ma ragal woon ne alal jii de mu ngi bokk ci alalu asaka bi wala alalu sarax, kon dinaa ko lekk. Xoolal kooku ni mu fegoo, fegu ci wuutin, ndax tàndarma booy lekk dugal sa gémmiñ, loolu alal la. Léegi nag xoolal ni mu ci fegoo. Kon kooku encore beneen fegu la ci loolu tamit.
Waaw oustaz, nag doguma la ci foofu. Maanaam xam nga wax nga ma al iffatu, oustaz, doo barkeel ci ataay. Xam nga al iffatu fegu bil jawaare, fegu ci say cër. Kooku moom naka ñëpp ci biti la fanaan. Kooku moom ku jàngul sax xam nga ko. Julit daa war a fekk làmmiñam, fekk ay noppam, fegu ci ay bëtam, bañ a xool lu araam. Julit daa war a fegu ay tànkam, du dox ci caaxaan. Julit daa war a fegu payam ba du ko dugal fu neexul Yàlla. Wa ila axirihi.
Jërëjëf.
Julit dafa war a fegu ay cëram lépp. Léegi nag man bi ma ci jaaxal mooy deuxième point bi, al iffatu naxwa ak kasbil maal. Ah, dem na ba yow nga taabir ko, nga ne yonente bi nee na yonente bi mus na dox ba gis ay doomu tàndarma ci suuf, bëgg ko jël barkeelu ci. Wante nag yonente bi nee na ana axaafu aw uxawifu nafsi an takuna hazihi tamra min sadaqa fa akuluha. Yonente bi nee na ah, tàndarma bii day bëgg naa ko lekk trop, wante damay ragal mu doon sarax. Kon maanaam bu ma déggee foofu dafa mel ni kon diine islam a farataalul à 100% tasaal, laaj sarax, yalwaan. Léegi foofu maanaam yan taaliqaat moom ngay dimbali suñu mbokki jullit ñi nga xamante ni bii Yàlla da leen di may ñu wér, feebaruñu, pattuñu, làgguñu, dara jotu leen, wante nag tayal ak bëgg a suhula lu yomb mu poussé leen ñu jël ay yalwaan def ko muy métier. Léegi ci point boobu yow yan nasiha ngay laaye biir ñooñu?
Waaw, li ma leen laaye biir rek mooy ba tey sallallahu alayhi fana fàttali wax yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Gën ji mbindeef nee na bu njëkk yaddul ulya xayru minal yaddi sufla. Loxo bi féetee kaw moo gën fuuf loxo bi féetee suuf. Loolu mooy lan? Kon kii joxe la loxom di féete kaw, kii nangu la loxom di féete suuf. Kon yow mi yelwaan xam nga da ngay nangu, mais joxe woo, sa loxo féetewul kaw. Kon ki lay jox moo la gën. Léegi nag bu ñu xooloon ni ñun dañ ne bu ñu taa ñun mbooloo, nga ne gars yi yéen du ngeen dara waaye man maa leen gën, nit ñi dóor la, parce que ngëneel boobu kenn bëggul kenn sa morom gën la. Léegi nag kon ci yelwaan da ngay gis ne nit ñaa ngi lay gën. Beneen bi mu ne képp koo xam ne da ngay laaj nit ñi ngir nga oomal, xamal ne doo oomal, da ngay gën a ñàkk rek. C'est-à-dire mën nga bu dee ci sunu ñas yi mën nga am sa kër, am sa lépp, mais koomal bi war a nekk ci xol doo ko am. Doylu bi nga war a am Doo ko am.
doo ko am.
Maanaam toujours Moo tax gis lo da ngay yelwaan bi am kër, mais da ngay gën a nag léegi nag rey sa bopp ci yelwaan.
Sonn, waaw.
Ngir gën a sonn. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon booy def loolu ngir sa takasuban, loolu boo toroxtaange la la indi. Mu ne at tamit koo xamante ne kii da ngay wër di laaj ñi, di laaj ñi, di laaj ñi, yow yowmal xiyaam bu ñëwee niñ lay mën a xàmmee, yaa ngi ñëw comme squelette.
Comme?
Sa xar kanam du am yàpp, ay yax dong lay doon.
Mais kon
nga nekk kalak kalak, nit ñi xam yee kii de yelwaankat la woon ci àdduna.
Mais kon oustaz, oustaz, taxawal foofu, man du ma la bàyyi nga dem.
Waaw.
Mais oustaz, est-ce que kon yelwaan amul ci ñu mu valable, am ci ñu mu valableul?
Waaw.
Parce que man bu ma déggee, dafa mel ni diine islam wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafetluwul yelwaan à 100%, rafetluwu ko.
Waaw.
Xanaa kay allahuma oustaz, taalibe daara bi nga xamante ni bii baayam mu ngi dëkk Bakel, dégg benn sëriñ bu nekk fii Ndakaaru di jàngale alquran, mu jël doom ji jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi amul salaire, sëriñ bi amul tool, sëriñ bi war a jàngal xale bi, te xale bi day ndékki, day añ, day reer. Léegi nag imkaaniyaat, maanaam moyen yitt yi war a tax sëriñ bi téye xale bi, amu ko.
Waaw.
Sëriñ bi xalaat kon allahuma xale bi bu xëyee suba na dem yelwaani une heure de temps, 2 heures de temps, bu amee suukar, bu amee ceeb, ñëw andi teg. Añ bu jotee xale bi jël potam, am na ndey daara, dem ñu tibbal ko mu andi teg. Bu heure añ jotee ñoom ñépp ñu toog añ. Mais oustaz, boobu yelwaan yaakaar naa bokkul ci bi yonante bi sib.
Waaw, gis nga yelwaan.
Waaw.
Wala loolu nga wax sax, daara ji.
Waaw, daara boobu, waaw.
Kooku islam wutal na ko xallu ba pare.
Waaw.
Wutal na ko solution. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne bi Yàlla di lim juróom-ñett yi nga xam dañ leen war a jox asaka, Yàlla dafa àgg ci biir mu ne wa fi sabilillahi wabni sabil. Wa fi sabilillahi nag am na ñoo xam dañ ci dugal kooka.
Waaw.
Am nañu boroom xam-xam yoo xamante ne ki nga xamante ne dafa volontaire jàngal doomu jullit ñi, nga xamante ne ñi buñ jógee dem nañu liggéey, dem nañu defi seen soxla pour ñu mën a yor seen njaboot.
Wallahi.
Kii nag léegi nag bu jàngal doomu jullit ñi, ku nekk dem wuti.
Waaw. Askan
Kon doomu jullit ñi nag léegi nag diine bi dana réer, ñoom duñ ci xamante dara.
Boobu moom man
Kon nag léegi nag toog bi mu toog, léegi nag muy jàngal doomu jullit ñi, kon bu boobaa diin, maanaam réew bi bu doon réewum islam, dañ koy jël di ko jox asaka.
Waaw. Waaw. Nag état moo koy fay.
Te même sax bu dul asaka, dañ koy jox salaire boo xamante ne bii ci lay mën a dundalee boppam ak njabootam ak xale yi. Loolu lañ ko waroon jox. Mais comme loolu amut nag ci comme sunu réew yi, bu boobaa du mën a dugg ci nga xamante ne lii moom mooy bu araam bi doon du gën. Moo tax bu fekkonte ne am na nuñ ko organiser, weer bu jeexee, wooy jur yi ku ci nekk am lu mu indi, te ki nga xam ne mooy jàngale la way jur yi di indi, loolu te mu jaarale ko ci yoon nga xam ne ci la ñuy togg di ci lekk. Kon yaakaar ne xale bu dee 10, kii bu indee Day dakk.
Naka yalwaan bi day dàqu.
Kii papam bu indee 50 kilos, non, 25 kilos sax.
Ah, waaw.
Kële papam indi 25 ba mu mat 10 personnes.
Waaw.
Loolu ñaata kilo la?
Waaw waaw waaw.
Bëri na, bëri na ay boo xamante ne yaakaar naa war na ci mën a dundee ba weer bi dee.
Waaw, war nañ si mën a dundee kii.
Mais nag ñun dañoo xamante ne léeg-léeg dañuy jox sëñ bi, ñun ñu par nañ ca. Sëñ bi nag nekk dem daana ko jox. Kon nag bu boobaa Waaw.
Man d'accord naa ci ak yow. Mais daal man bu ma déggee yalwaan bi islam sib, yalwaan bi diine islam rafetlu, mooy maanaam nga wër peleñ, dara jotu la, nga jël sa làmmiñ bi def ko di laaj rek.
Waaw. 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 Waaw, laaj.
Comme li Alquran wax: wala yasaluuna naasa ilhaafan.
Ilhaafan mu ngoog.
Wala yow Yàlla def la nga xaw a wàññeeku benn cër bu ndaw rek, nga ne wala tey àddina tukki na, wala muy Yàlla def la ngay dox di soox, wala leneen rek, nga ne wala man léegi man yalwaan laay def muy métier.
Xëy na diine islam boobu la contesté. Ndaxte wax dëgg Yàlla rafetul nag. Ndaxte àddina bu may seetaan, oustaz, ci internet bi, damay gis am na dëkk yoo xamante ni bii da ngay gis nit koo xamante ni bii Yàlla daf koy bind mu manqué le ay cër yu bari, wala mu manqué le benn cër wala ñaari cër. Wante ànd ak loolu yëpp, oustaz, day liggéey. Mu ngi def commerce, wala mu ngi dawal oto, wala mu ngi, mu ngi, mu ngi, mu ngi, mu ngi. Mais ñun fii al ifriqiya asud, fii ci Afrique, Ñun moom dañu am boobu almarat, dañu am boobu almarat.
Al afariqa.
Wante nag dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbali ñu ba sotti suñu dëkk bi koom, sotti suñu dëkk bi xéewal, ba am na yu bari ñu mën ci génn. Kon mbokki téléspectateur Teungueth TV, ba léegi yéen a ngi suivre émission bi, nekk émission Yoonu Murit. Tey ñu dalal ci Oustaz Moussa Abdoulaye Diouf, nekk boroom xam-xam, jàngee bitim réew, jaar na Soudan, jaar na Arabie Saoudite, jaar na nag Yaman, jaar na ay dëkk yu bari. Tey jii ni ngeen ko gisee nii, ne ko oyof moo ko jàpp. Wante tey bu ko neexoon, mooy li may wax toujours, bu ko neexoon tey mu xëccoo président, bu ko neexoon tey mu xëccoo ay ministre, wante loolu taxu koo jóg, parce que tey ñii xëccoo tey état ëpp ñu ko ay diplôme, te xam-xam bi mu yore tey, waxuma la mën na yore sax dëkk, wante mën na yore sax sa continent. Kon tey ñu ngi ànd ak Oustaz Moussa Abdoulaye Diouf. Yi numéro téléphone baa ngi noonu, sama caméraman génneel ma numéro téléphone bi pour téléspectateurs yi ku bëgg a saafantoo Moussa Abdoulaye Diouf. Waaw Moussa, kon xam nañu al ifatu fegu bari na ay façon, mais ñaar yi moo ci gën a siiw.
Ñaar yi tudd naa ñaar.
Waaw.
Mooy fegu ci wàllu faggu.
Waaw.
Kon fegu ci wàllu faggu bokk na ci. Nit ki na moytu faggu bu araam. Amin bu araam. Bokk na ci fegu boobu de, ci fegu ci wàllu alal, mooy nit ki na fegu bi doylu. Nga xamante ne bii li nekk ci loxoy nit ñi, yoonam du ci ne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn saaba dafa ne woon, mu ne dama daal dama bëggoon nekk koo xamante ni kii daal nit ñi dañ may sopp. Mu ne ko na nga doy lu nekk seen loxo rek. Waaw, doylul. Mais li nekk ci seen loxo, boo ci xëree nit loxoy nit ñi, wala nga dem di leen ko laaj, benn fan ñaar rek ñu commencé la bañ.
Dañ lay jëppi.
Waaw, voilà, mu ngoog. Léegi nag beneen fegu bi mooy ñetteel bi. Moom mooy alifatu anil wuqu'i fil fahisha. Mooy Nga fegu, nga bañ a tàbbi ci ñaawteef, ci lu bon.
Photo, waaw.
Kooku kon ni muy amee mooy nga sori xool awray nit ñi, wala xool awra, ak tamit nga sori lool loo xamante ne dafay indi fitna, yoo xamante ne feeñuwaayam, man apparence am day indi fitna, yooyu nga sori ko. Ni ki noonu tamit nga bañ a teew ci jeetaay yoo xamante ne yii ay jaxasoo moo fa ne, jaxasoo bu aram nag. Moo tax léeg-léeg suñuy céet yeeg suñuy ngénte yi mu xaw a doy waar. Jaxasoo bi góor yi ak jigéen di fecc. Yooyu moom ku ciy faral di ne doo mën a fekk ci wàllu ci lu ñaawteef. Waaw, mu ngoog.
C'est comme Moussa Abdallah fii, fegu ci wàllu c'est awray nit ñi. Maanaam nga fexe ba nga fegu ci, maanaam ci mbiru doomu aadama yi.
Waaw.
Te Oustaz Moussa, tey boo xoolee fii Sénégal, li am Sénégal tey jéggi na dayoo.
Fegu ci wàllu awra.
Li am Sénégal tey, dama naan dépassé na borne. Da ngay gis TikTok bi, Facebook bi, YouTube bi, WhatsApp yi, wax yi ci nit ñi di wax, nga jàpp gor, jàpp sa moroomu wayjur bu góor, jàpp sa moroomu wayjur bu jigéen, di ko yekk baat yoo xamante ni bi te dara waralu ko lu muy na politique. Kon oustaz, yow ñooñu, sa njàngale bi war nañ koo seetaat bu baax a baax, parce que jamono léegi dem na ba Sénégal fi ñu toll nii. Allo.
Allo, waay.
Allo, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Mu ngi delloo siyaar bu baax.
Jam Mbengue depuis Jokkul.
Ah, Mame Malick.
Waaye mu ne Mame Malick taxaw ma dugg de, oustaz moomu tax a dugg. Oustaz Diop.
Oustaz Moussa, uyul.
Ah, acca.
Moussa.
Koona?
Man dañ jóg Mbengue.
Ah, oui, oui, Ndiok, Ndiok, na nga def waay?
Maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo nuyoo waay.
Di la ziar, di rafetlu waxtaan bi bu baax.
Nangu ziar bi, yal na Yàlla nangu ziar.
Waaye jàng mi am na solo bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay ziar tamit.
Waaw, feggu mu doon affaire boo xam ne xaw a jafe nag.
Waaw.
Parce que ma doon doomu aadama pour fegu, il faut nga def benn jihaatu nafs.
Waaw, waaw.
Waaw, xeexal sa bakkan daal. Boo ko defee, Yàlla mën na dimbali nga topp ay tereem, nga bàyyi ay topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem daal.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, dugal naa la sa seen, mais xam naa dinaa ko def.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mais yaa ma tax a dugg nag, mais ma doon dugg ci woon émission bi rek. Moo xam ne dañ ñaa dugg sa émission bi, toujours ma seetaan ko, du ma dugg, moo xam ne ma xam.
Naka waa Cité Gabon waay, ñoom Mbaye ak ñoom ñooy, ana Mbaye?
Mbaye, Mbaye, ñëpp a ngi si kii, maa ngi koy wax téléphone bi sax, ñëpp a ngi si jàmm.
Ok, yal na jàmm.
Maa ngi koy wax, xam naa naa fa àndaa ma ñëw sa ziar sa bu neexee borom.
Incha Allah, incha Allah, waaye yal na Yàlla.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax seen émission, ñu ngi koy suivre nag.
Waaw, kon baax na, yal na Yàlla kontaan ci yéen, yal na Yàlla kontaan ñëpp waay.
Maam Malick, jërëjëf.
Jazakallah xayr.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay. Léegi, Oustaz, nu ngi yemoon ci maanaam al ifa an uyubi naas. Maanaam léegi Sénégal toll nañu foo xamante ni bii ni ñuy uññee sutura léegi dafa jéggi dayoo. Loo xamal ci nit ci lu bon nga wax ko, loo dégg ci nit ci lu bon nga wax ko, loo dégg ci nit doo xool ndax dëgg la wala du dëgg rek nga publier. Te loolu, oustaz, fi mu ne nii li mu yàq ci suñu société bi dafa jéggi dayoo. Te damay wax naan te loolu yëpp dara dara waralu ko de lu muy naa politique, poñetu àddina. Kon wax dëgg Yàlla, oustaz, ñu ngi rafetlu réponse yi à 100%. Kon bu ñu demee ci su'al arabia.
Aywa.
Et ñeenteelu question bi mooy: wa ma hiya asarul iffa?
Al asarul iffa.
Fegu day am ay effet, day am résultat. Jullit bu fegu, doomu aadama bu fegu, yan résultat lay am, yan résultat lay récolter ci fegu bi mu fegu?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Kon fegu, résultat yi jullit bi di ci am bëri na lool. Mais nag incha Allah nañ ci tudd juróom. Ndax comme waxtu la, kenn mënul lépp lépp nga wax ko.
Waaw, ñu tënk rek.
Mais nag juróom yi ñu ci wax mooy, fegu bokk na ci li nga xam dina ko defal nit. Nit ki danga ko am ci fegu. Mooy da nga am ngërëmuk Yàlla. Te tamit da nga am tuyaaba. Waaw.
Na ko loolu moo gën de, oustaz.
Waaw. Moom di nga am ngërëmu Yàlla, Yàlla dina la gërëm. Te tamit di nga am tuyaaba bu rëy a rëy. Kon fegu dina def loolu ci nit. Ñaareel bi tamit, fegu tamit dafay tax jullit bi mu mën a maîtriser boppam. Imagine koo xamante ne kii dafa feguwul. Mais da ngay génn ci mbedd mi fii, comme ni nga ko doon waxee sëg, façon loo xamante ne daf lay xëcc ci lu doy waar rek moom ngay gis.
Ci lu bon da ngay gis.
Ndax colin bu doy waar ak yooyu yëpp ngay gis. Léegi nag boo nee nii di xool, di xool, di xool rek, day dem a dem ba nga tàbb ci lu baax. Léegi nag kon feggu boobu nag, Fegu nag day tax nga mën a maîtriser sa bopp nag.
xam ni di waxee rek. Nazratun fa ibtisaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaa.
Waaw.
Kon mu ngoog.
Waykat bi loolu la. Léegi nag ñetteel bi encore, fegu dafay tax nga mën a réaliser nekk góor dëgg ci yow.
Batal.
Waaw, nga nekk góor.
Góor.
Fegu day tax nga nekk góor dëgg. Te it fegu boobu day tax nga am teddaange bakkan. Te fegu boobu da nga am tamit nga am teraanga nite. Teraanga. Teraanga da nga koy am. Waaw. Ñeenteel bi fegu tamit.
Pourtant oustaz fii.
Waaw.
Bu la nit ñi gisee nga fegu, nga téye sa bopp.
Waaw.
Xam nga lan la ñuy wax? Diw yambar la, diw dafa tuuy, diw seer la, diw ngaaka la. Fii Sénégal tey, buñ la gisee nga fegu, nga téye sa bopp.
Waaw.
Foofu lañ lay dëkkal.
Non, mais yaakaar naa ne ni nga bëgg a wax ni téye sa bopp boobu ak fegu dafa, est-ce que wutewul? Ndax fegu mooy nga téye sa bopp lu araam, loo xamante daf lay wàññeew, tuuteel la. Mais bu dee comme ni ko Sénégal di waxee, nit ki bëriwul lu muy dugg ci nit ñi ci dem dem waaye.
Waaw.
Wala nit ñi di cëppi cëppi, moom du ko cëppi cëppi.
Waaw.
Ñu ne tooyu man, kooku bokkul ak fegu. Moom lii mooy fexeel bu dee wàllu cër, lu araam doo ci tàbbi.
Bu dee wàll ni ngay fàggoo, na nekk lu dagan. Xam nga kon kooku mu ngi nga di liggéey. Léegi nag fii tamit nee na ñeenteel bi mooy fegu bokk ci li mu lay may yow, mooy day ñoŋal sa der, day tax kenn du la mën a tuumaal.
Boobu moom neex naa dégg boobu.
Te daf lay jox sa sharaf, honneur, te daan set da lay koy jox. Imagine ku feguwul, bu la gaa yi gisee nga dugg kër koo xamante ne kii wax dëgg kër ñooñ dañ leen tuumaal, dañuy jaay seen bopp. Boo génnee nit ñi ne acca lii la. Léegi nag bu fekkonte ne dugg ci nga fegu, téye sa bopp bañ cee dugg, xam nga kon ñoŋal nga sa der.
Taxafus bi.
Voilà, ñoŋal nga sa der. Kon fegu day bokk na ci day ñoŋal sa der. Fegu juróomeel bi moom day tax nga am cofeelu nit ñi. Gis nga boo fegoo sa yoon ci alal nit ñi, li nga am doy na la, te sa loxo yeeg sa cër yëpp du def loo xamante ne lii
doo dugg lu sa yoon nekkul.
Wala lu aram. Nit ñi dañ lay sopp yow, nit ñi dañ lay sopp, cofeelu nit da nga koy am. Kon juróom yooyu bokk na ci li nga xam ne fegu dina ko def nit, dina ko def.
Fawaidil Iffa.
Waaw. Iffa maanaam.
Shukran ya ustaz, shukran ya ustaz.
Non, kooku asaar njeexital yi la.
Waaw.
Fawaid yi incha Allah dina ñëw.
Waaw, léegi fal xaamisa wa ma hiya fawaidul iffa.
Waaw koy jëriñ.
Léegi bi ñu génnee mooy asaar.
Waaw, asaar yi, njeexit yi.
Nekk effet.
Effet yi muy def.
Effet yi nga xamante ni bii al insan iza kaana indahu iffa, yan asaar, yan effet mooy feeñ ci moom ci fegu bi mu fogu.
Waaw.
Léegi nag sual xamsa bi mooy yan fegu importance bi mu am ci nit mooy lan?
Importance yi bokk na ci mooy nit koo xam ne dafa fegu, dafay bokk ci juróom-ñaar ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yawmul qiyaam bu ñu àtte nit ñi, benn kër rek moo am, te mooy keru Yàlla, keru aras.
Yawma la zilla illa zilluhu.
Ñu ne nag juróom-ñaar yooyu bokk na ci aji fegu. Moo tax Yonent bi ci hadis bi ni mu guddee ba mu ne wa rajulun, wa rajulun, mu ne encore waa joo xamante ne ji talabathu imraatun zaatu mansabin wa jamalin fa qaala inni axaafullah. Kon waa jooju maanaam jigéen bu taaru, rafet, nekk dëgg-dëgg lu ñu xool jigéen am na ko, mu yombalal ko bopp ne ko kaay, ngóor si ne ko déedéet, wuu man Yàlla rek lay, Yàlla dama ragal Yàlla, loolu dama ko def.
dafa fekk
Mu ne kooku Yàlla dina ko keral. Jour bi nga ne kenn du
Te ndaw si oustaz yor xaalis bu bari.
Yor xaalis sax bu teg ci encore, yor sax xaalis. Waaye waa ji xoolul lool. Waa ji daal li mu xool, lii boo ci tàbbee Yàlla mbugal la. Kon fegu téye boppam, bañ a def lu aram jooja, bañ a def lu aram. Waaw. Léegi nag ñaareel bi ci njëriñu fegu, mu ne wa'ada Allahu bi i'anati man arada al ifaf. Yàlla ñi nga xam dañu bëgg a fegu, yow da nga ko bëgg ci sa bopp ne man daal naa fexe nekk nit ku fegu, Yàlla daf lay dimbali yow, daf lay dimbali ba nga mën a fegu. Moo tax mu ne inna Allaha subhanahu wa ta'ala takaffala bi muqtada wa'dihi. Yàlla dafa
dig.
Dig ki nga xam ne dafa fegu, Yàlla da ko dig ci ne kat moom moo koy fekk, moom moo koy dimbali. Te kooku nag pour mu mën bokkoon ci buntu ñi fegoo mooy nga am soxna. Léegi nag ci loolu yonent bi daf ñu wax ci benn xadis, koo xamante ni da nga bëgg a takk soxna ngir fegu kese, Yàlla daf lay dimbali. Moo tax yonent bi nee nañu salaasatun xaqun ala llaahi azza wa jal awnuhum. Ñettaa ngi nii, àqali ci Yàlla dafa war ci Yàlla mu dimbali leen. Yàlla dimbali ñette yi. Kon ñan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne almukaatibu alladi yuridu al adaa, ki nga xamante ne dafa nekkoon jaam. Léegi nag mook sangam ñu waxante, sangam ne boo ko joxee temps, léegi ne yow libre nga. Mu bëgg nag léegi joxe alal jooju, muy kërti kërti pour alal am jooju. Yàlla neen man kooku dinaa ko dimbali.
Dinaa ko dimbali ba mu am moyen.
Ba alal jooju dina am moyen bi mu koy amee, ba mun ko jox sangam. Kon kooku Yàlla na ma dinaa ko dimbali.
Xoolal, c'est comme tey misaal.
Voilà.
Yow nit ki mu nekk jaam. Moom ak sangam taxaw. Sangam bi mu ne ko ne fii ak 2 ans wala fii ak un an, boo ma joxee 500 000, dinaa la goreel.
Waaw.
Yonente bi nee na jaam bi bu xëyee Di dem di mineebaru ji, di dem di jaayi matt, di dem di liggéeyi, di dem di defi ji commerce. Te décision am yépp moo nekk rek pour naa am 500 000 yi pour ma nekk gor. Toujours Yàlla daf koy teg loxo.
Waaw, Yàlla da koy dimbali. Dimbali bi mooy Yàlla da koy yombal, en même temps di ko tette fan lay jaar bi am yooyu. Voilà. Ñaareel bi, xoolal, ñaareel bi mooy fegu nag. Ñaareel bi, Yàlla ñi mu wax ne ñii de dama leen warlul naa ne dina leen dimbali. Moom mooy wa naakihu alladi yuridu l infafa. Ki nga xam dafay takk jabar te la mu ci bëgg a fegu, téye boppam ba xool bi ci mbedd mi dana ci mën a mucc, caaxaani ci li ci juddu dana ci mën a mucc. Moo tax mu ne xaaral ma takk soxna ndax ma mën a téye sama bopp.
Waaw oustaz.
Kooku Yàlla neen dinaa ko dimbali.
Waaw oustaz, ku bëgg a takk ñaareel?
Xaaral tuuti. Dimbali boobu.
Waaw.
Dimbali boobu mën na cee bokk. Yàlla dimbali la nga yomb can bi yomb ci yow. Wala can bi lu mu seer seer, Yàlla dimbali teg ci sa loxo looy mën a defee can boobu.
Mais oustaz nag, yow jabar nag du can rek moo ko yore de.
Non, non, xaaral, yow da ngaa yàkkamti.
Waaw, kon boog.
Te pareegul.
Waaw.
Yàlla dina la dimbali nga am loo ko yore.
Ah waaw, kon boog baax.
Mu ngi noonu.
Kon boog.
Loo ko yore. Gis nga, Yàlla toujours yéene lay fay. Moo tax ne innamal amalu binniyat.
Yow oustaz, bëgg naa takk ñaareel de.
Yal na ko Yàlla yombal bu génnee rek.
Bëgg naa takk ñaareel.
Waaw, bu génnee rek.
Bu fekkente ni bi nga am benn dog wala nga am benn secret.
Waaw.
Jox ma ko ma bokk si ñii. Oustaz, bëgg naa takk ñaareel.
Incha Allah, incha Allah, moom.
Ndaxte xam nga lu tax? Damay door a yeewu. Man li ma jàngoon ci daara ji dafa am lu ma rëccoon.
Waaw.
Dama fàtte ne Yàlla dane woon masna wa sulaasa.
Waaw.
Yàlla waxul waaxid wa masna. Yàlla ba muy wax naan takk leen soxna, waxul ne dee leen di njëkk ngeen takk benn. Yàlla dane na ngeen di njëkk takk masna.
Waaw.
Ñaar.
Ñaar.
Kon oustaz, aaya boobu man dégguma ko woon de. Waaye maa ngi koy door a dégg nag.
Voilà.
Léegi li ma bëgg mooy nga ñaanal ma, ma bokk si ñii, ma am ñaareel.
Incha Allah.
Ma tolloo ak ñëpp, wala bu ma tolloowul ak gaa yi sax, man ma jigéen leen kat oustaz.
Waaw.
Oustaz, benn jabar wóorul de, benn soxna wóorul de.
Incha Allah, moom kooku moom, bu fekkee da nga bëgg a tollu gars yi moom kay, Alioune Sall dina mën na la jox secret bi.
Daawaatu ko.
Alioune Sall daal li mu wax.
Waaw.
Mooy daal yëpp weer ko Yàlla rek.
Waaw, kon mu ngoog.
Te Yàlla loolu la sax, fa ida azamta ala, mu ngi noonu.
fa tawakkal Kon
Gis nga, boo amee intention man daal foog ma am ko. Boo doxee te mu doon lu dëgg ci yow, Yàlla dina la wan.
Waaw, kon bu baax.
Ka ngay gis nag, bul ne man am naa dara, ñaata lay fayee ko, nangam nangam. Tegal ne yëpp Yàlla moo ko yore, nga wàkkilu ci Yàlla.
Kon bu baax.
Moo tax fii it encore bokkoon ci Yàlla war dimbali ñetteel bi. Xam nga dafa noon salaasatun xaqun ala llaahi azza wa jalla awnuhum. Ñetteel bi nag mooy wal mujahidu fi sabilillah, kii jihaad ci yoonu Yàlla. Léegi nag fii wàllu takk jabar boobu nga doon wax, ñetteel bi, nit ki tegal yëpp ci Yàlla. Moo tax boo demee lu mel ne ki Yaman, ñoom ni ñu wàkkirlu ci Yàlla sax, Aliou, daf mel ne kenn am loo wax rek ñu ne alal la.
Alal la.
Boo ne waaye yow foo ji ñaari jabar noo leen di dundee, waaye yow da nga tudd nanga nanga liggéeyuloo, mu ne alal la, ci Yàlla rek. Mais
Mais kon oustaz.
Kon nit ki wéeru ci Yàlla.
Yow fi mu ne nii boo demee ci dëkk naar yi.
Waaw.
Ta'addudu zawjaat c'est am na fa doole. Takk jabar yu bari am na fa doole.
Non, bu dee ci yeneen pays nag, xëy na boo ne Égypte ak ngala nga ne Saoudi ak yooyu. Égypte moom, caaxaan bi moo fa bëri woon. Nguur gi nag daal di teg tegandaay boo xam ne daanaka pour am ñaar wala ñetti jafe. Ñaar yoo xam ne yow bala ngay takk il faut nga am appartement. Te bis boo wàccee ndaw si appartement am ndaw see ko moom. Mu teg tegandaay yooyu xamante ne gars yi mënatuñu lool.
Shurut yoo xamante
Bu dee Saoudi nag seeraay beeg yooyu ak bokk na ca. Waaye ñi am dëgg-dëgg ñoom ñu ngi am ñaar ak ñett. Mais bu dee Yaman nag moom, comme Sénégal rek, ku am ku amul yëpp ñu ngi am ñaar ak ñett. Seen yoon newu ca.
Ruxsa lañ ko def.
Waaw, ñoom ñu ngi am di dem. Waaw. Kon Cheikh Ali daal bu fekkente ne, mais nag aussi doomu aadama toujours looy bëgg, da ngay ñaan Yàlla rek. Te nga ne ko nag lii bu fekkee moo gën, Yàlla defal la ko, bu gënut it Yàlla bañ la ko defal. Waaw, bu gënee incha Allah Yàlla na ko defal. Léegi nag bokk na ci fawaayid yi, ñetteelu faayida bi moom mooy al iffatu sababun li tafrijil kurub wa li najaati min al ibtilaa'i wa daiqat.
Boobu am na solo.
Waaw.
Bi nga wax nii am na solo trop.
Kon nag léegi fegu.
Bokk na ci sabab yi nga xamante ne yii dafay uññi njàqare. Fegu bokk na ci sabab yi uññi njàqare.
Kon maanaam foofu bu ma déggee.
Waaw.
Doomu aadama, tant que yaa ngi fegu.
Waaw.
Yàlla daf lay dimbali, doo bari ay jafe-jafe. Doo bari ay
Non, mun nga ko am, mun nga ko am sax, mais Yàlla daf ciy génne.
Waaw.
Daf la ciy génne.
Na problème bu ñëw rek.
Voilà.
Yàlla dina la ci utal solution.
moo la ko Mu ngoog ko kay, Yàlla wutali ci solution. Te it fegu encore day bokk ci sabab yi tax nga mën a mucc ci nattu yi. Fegu tamit day bokk ci sabab yi tax nga mën a mucc ci ay xat-xat. Léegi nag xoolal xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne ñett ñi duggoon ci xunta ba, ñett yi duggoon ci xunta ba, Yàlla def nag léegi muy taw montagne bi, léegi benn xeer jóge fële baraste ko rek sakk bunta ba. Gis nga ñett ñooñu, kenn ci li mu ñaan, li mu tenoo, bokkoon ci mooy fegu. Doomu bàjjanam wala doomu bay texam bu mu bëggoon lool, ndeysaan ñu xañ ko ko. Ndaw si Yàlla def borom këram loo xam jotul ginnaaw, mu toll ci diggante bi xat, ñëw ci doom baayam bi pour sàkku dimbal. Waaj na ko sa bopp rek. Mu di ko def di ko bekk, kooku ñàkk pexe. Mu ne ko acca baax na. Ba nga xamante ne dem na ba bëgg a jekku kooku, kooku ne ko ay waay, ragalal Yàlla. Mu ne bërët daal di mu ne ko li ma naroon ci yow, la ma la waxoon lépp jëlal, bàyyi na ko ngir Yàlla. Fegu bi mu fegu noonu, mu ñaan ci Yàlla daal di ub ñu xeer bi tuuti mu uññee ko. Keneen ki ñaan, keneen ki ñaan, Yàlla noonu la leen génne. Keneen ki fàttaliku bosam bopp, Yàlla génne leen. Xoolal fegu boobu mu defoon, ci la tënu, ci la ñaane Yàlla génne leen ci fi ñu newoon. Moo tax fegu dafa bokk ci sabab yi nga xam ne day uñi njàqare, te si day lay muccal ci ay nattu nattu wala ay xat-xat. Léegi tamit bokk na ci encore ñeenteel bi ci njëriñu fegu. Moom mooy fegu day ci wàllu alal nag, alalu keneen, nga fegu ci alalu keneen, sa yoon ci moom, doo ko jël, doo ko laal. Sabab la boo xam ne daf lay indil teddanga. Sa mu ne sababun li saadati am. Kon sabab la bu la indi teddanga ci sécurité, ci kóolute. Mu ne wa tawfiq, te tamit daf lay indil dëppal, daf lay indil dëppale an tarabut. Mu ne wa siqati bayna afraadi mujtama. Te tamit loolu encore dafay indi am kóolute am ci diggante société bi. Boo fegoo sa morom bu la fegu fegu, day tax bi kóolute bi, kóolute day am ci ñëpp. Ba ku nekk boo doon dox sax, sa 5000 wadda ci yoon bi, boo demoon ba fële nga ne ah, da nga ciy toppat, mu am mu leer la ne da nga ko fekkaat ci yoon bi. Waaye jamono bi ñu toll nii, ku waddale 5000, boo defee ñaari par nga ah du ma dem, parce que boo demee gars yi ku ci jiitu da koy jël.
Muñ naa ko.
Wala muñ naa ko. Kon loolu ñàkk a fegu, loolu la indi ci nit.
Indi loolu.
Léegi ma jeexal ko fi juróomeel bi.
Waaw.
Ci fegu boog njëriñ ya, moom mooy fegu ci loo xamante ne li daganul. Ci loo xam ne daganul. Fegu ca bokk na ci njëriñ ñi, mooy sabab la ngir nga mucc yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam da nga ciy mucc. Yonent bi daf ñuy wax ne alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma mutashabihat. Léegi nag bi muy wax xadis bi ci biir, daf ci wax loo xamante ne li tamit dafay wane ne fegu dafay muccal nit ëllëg yowmal xiyaam. Waaw. Ci fu mu koy wax mu ne, ba muy wax xadis bi, kon xadis bi foog ma liir ko lépp, ndax xadis bi boo ci bàyyi leneen rek dafay Dafa neex daal xadis bi.
Waaw, waaw.
Yonte bi nee na kon mu ne fa man ittaqa shubuhat, gis nga de, fa man ittaqa shubuhat faqad istabraa diinahu. Mu ne wa irda, wa man waqaa fi shubuhat nag waqaa fil haram. Kon gis nga ndekente boo fegoo ba lii nga xamante ne, parce que yonte bi dafa ne ci xadis bi sax, lu dagan leer na nañ, lu araam leer na, waaye nag seen diggante léeg-léeg nga gis lu lënt ci biir. Lu lënt loolu nag Waaw.
boo ko moytoo.
Ñu bari ci nit ñi xamuñu ko nag. Te tamit laa ya'lamuhunna, xamul loolu kasirun mina naas. Ñu bari ci nit ñi xamuñu lu lënt yooyu. Mu ne nag képp koo xamante ne kii ragal nga Yàlla, nga téye sa bopp fegu ci li nga xamante ne mooy lu lënt lënt yooyu, yow day sa diine lëwal nga ko. Waaw, dañal nga sa diine ci ay Trop ay ñaawteef, dañal nga tamit ci sa der.
Protéger nga sa diine.
Voilà, porté nga sa diine.
Maanaam daal Yonente bi dene diine islam am na lu araam, am na lu dagan.
protéger nga sa der. Waaw.
Dafa leer nañ. Am na loo xamante ni bii nag xel day am xel ñaar, dañuy naa dagan na, daganul, dagan na, daganul, araam na, araamul. Yonente bi nee na wante nag li nga xamante ni bii nit ñi dañ si am xel ñaar, yow boo bëggee nga protéger sa diine, nga sécuriser sa diine, yow bu ko jigee. Lii dañu koo sib, lii kenn waxu ko ci Alquran, lii dañu koo sib, kenn waxu ko ci hadis. Yow boo bëggee noppalu ko, bàyyi ko rek. Comme dañ koo sib, comme leerul, bàyyi ko.
Mu ngoog. Kon nag mu ngoog.
Kon Oustaz Moussa Abdoulaye Diouf, Teungueth TV mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, c'est comme ñun ni ñu ko tàmmee di waxee. Qulna lakum zalika miraran. Plateau émission Yoonu Murid, plateau la boo xam xam-xam moom la ñu fiy wax, xam-xam moom la ñu fi wone. Fa li zalika, loolu moo tax ñun du ñu taamu Tiijaan, du ñu taamu Murid, ndaxte si boroom xam-xam ba dene xam-xam dafa tasaaroo, foo ko mënti amee rek jëlal, même boo ko amee walaw min abdin xaba Siin.
Siin yonante.
Kon desa xam-xam boo koy seet, yonente bi nee na talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima walaw bi siinin aw walaw fi siin. Yonente bi nee na sàkku xam-xam farata la, même booy dem ba dëkk bu sori bu mel ni Chine. Wante nag tey jii tey ni ma koy mën a taawilee mooy booy sàkku xam-xam, bul taamu murit, bul taamu tijaan, bul taamu xaadir, bul taamu laayeen, jëlal xam-xam ba rek nga bàyyi jëmm ji mu dem. Kon ñu mel ni Oustaz Moussa Abdoulaye Diouf, Teungueth TV da leen a soxlaa, Sénégal daf leen a soxlaa, diine islam daf leen a soxlaa. Moussa, sual al axira, xëy na ñu yëkkati jotaay bi, mooy wa ma hiya al umur al muayyana al muina ala al iffa. Kon ku bëgg a fegu, yan jumtuwaay moo la mën a dimbali, yan moyen, yan élément ngay sàkku pour nga mën a fegu fegu bu rafet? Waaw.
Waaw, mbir yi nga xamante ne dana dimbali nit ki pour mu fegu bëri na lool, waaye incha Allah dana ci tuddiwaat juróom rek, ndax comme waxtu bi toujours ñuy dàqanteeg moom. Bokk na ci mbir mu njëkk bi mooy taqwallahi fi kulli xaalin wa xashyatihi bil xayb. Mooy lan? Nga ragal Yàlla ci situation boo mën a ne, situation boo mën a na nga ragal Yàlla.
Boo nekkee ci boo nekkee ci tali bi,
Te tamit kër geeg boo wéetee, boo nekk biir
ci oto bi, foo mën a nekk rek.
Waaw.
Taqwallah.
Voilà. Te tamit na nga ko ragal ci faddu. Bu fekkee ne yaa ngi nekk fu absent yow kese la, na nga am ragal Yàlla. Kon gis nga xadis bi ñu waan wax sànq, daanaka indiwaat na ko. Waa ji ba mu nekk ndaw si moom kenn kese, bi ko ndaw si ragal Yàlla, gis nga tiit ragal Yàlla boobu mu daal di bàyyi. Léegi nag xoolal loolu.
Oustaz, loolu boo ko xoolee, xam nga Yàlla mu ngi wax naan wa nahnu aqrabu ilayhi Min hablil waridi.
min hablil warid. Waaw.
Waaw.
Te xam nga borom bi dafay wax tax ci suuratu An'am, moo ne ñu wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Kon lii mbir la boo wax bi boo ko déggee rek, kon dëgg-dëgg foo toll war nga am taqwa wala war nga ragal Yàlla. Da nga ko ragal. Ndax nee na Yàlla nee na moom Yàlla day ci asamaani juróom-ñaar yi ak suufu juróom-ñaar yi, moom xam na lépp lu ngeen secret yéen, lu ngeen def ci secret ak lu ngeen def ngeen feeñal ko, Yàlla ne man xam naa ko. Te lépp lu ngeen fàggu man xam naa ko. Mais ku xam lii yëpp, mu leer la ne yow boo tëjoon ci nekk xam na la fay loo fay def. Kon yow foog nga ragal ko, tiit ko.
Jarul nëbbutu.
Ah, xoolal lan moo tax nit ki bu duggee ci bitik dafay ragal bu jël dara, ndax caméra yaa ngi fi di ko surveiller. Te pourtant caméra bu ci am léeg-léeg nga gis ay nit ñoo xam ne dinañ ci jël dara, mais caméra yi ba mu gisee caméra yi rek ragal na, tiit na. Kon nag bu Yàlla nag dëgg dëgg.
Nag te caméra bu Yàlla moo gën a fort, yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa arjuluhum.
alsinatuhum Kon léeg-léeg Qaalu antaqana Allahu
lima shahidtum alayna. allazi antaqa kulla shay'in.
Kon gis nga lii daf lay war ne kon ndekente ragal Yàlla boobu day dimbali nit mu mën a fegu.
Waaw, day tax nga mën a téye sa bopp. Te Yàlla sax encore waxaat ñu lu mel ne ki fii suuratu Mulk, inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaib. Kii même boo nekkee foo fàddu yow kenn kese, wala mu leer la ne kenn gisu la, ba tey ragal Yàlla na dugat foofu. Na nga ragal Yàlla. Moo tax mu Yàlla nee na ñii def loolu nag, ragal Yàlla foom ñoom kese ñoo fa ne, wala foo xamante ni ci fàddu la, Yàlla neen lahum, ñeel na leen de ñooñu, magfiratun, njéggal, wa ajrun kabir, ak yool bu rëy rëy rëy. Kon gis nga, loolu day dimbali nit booy bàyyee lii sa xel pour nga mën a am fi iffa.
Saniyen.
Waaw, ñaareel bi mooy ngay ñaan Yàlla tabaraka wa taala.
Addu'a.
Du'a, du'aullahi wa tadarru ilay. Da ngay ñaan Yàlla amit da ngay toroxlu nag ci kanamu Yàlla. Loolu day mbir la boo xam ne daf lay dimbali ci nga mën a fegu lool lool. Te borom bi subhanahu wa taala daf ñuy wax encore ci suratu Yusuf, mu ne ñu: wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al jahilin. Léegi lan mooy? Fastajaaba, ci saa si, fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna innahu huwa samiul alim. Kon gis nga ndekente ñaan moo tax lu am solo ngi ni nag. Dëgg-dëgg doomu aadama, situation boo toll, sellalal, nga jàkkaarloog Yàlla yow kenn, nga fexe ba sa cër yëpp teew, nga ñaan Yàlla li nga soxla, Yàlla defal la ko. Yonte Yàlla Yusuf ba mu ne ci yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, yal na nga ma soppil pexe jigéen ñii. Yàlla, boo ko soppul seen pexe du baax ci man de. Léegi nag borom bi ci saasi rek daal di woyu yonte Yàlla Yusuf ci ñaanam jooju, mu fegal ko pexe jigéen ñi. Xoolal lool. Kon il faut ngay góorgóorlu di ñaan Yàlla, am da ngay toroxlu ci ñaan ga. Ñetteel bi tamit foog encore mooy tanshiatu ñetteel bi moom mooy tanshiatul abna ala tarbiyatil islamia. Nga fexe ba xale yi ñoom ñuy màgge.
Nga installé leen.
Waaw, di màgge ci yaruk l'islam.
Diine, waaw.
Waaw, yaruk l'islam. Kon xale bi boo ko yoree, nga fexe ba mu màgge yaruk islam, loolu day tax bu màggee day fegu.
Day fegu, waaw, effectivement, effectivement.
Da koy dimbali mu fegu. Kon ndekente léeg-léeg nit du fegu, day fekk ci yarin ba la.
Ci yarin.
Dañ ci dugalul yar islam. Buñ ci dugal yar islam nag da koy dimbali. Ñeenteel bi tamit liy dimbali nit mu mën a fegu, kooku daanaka ñëwoon na léegi, mooy mu am soxna, mu fexe ba takka jabar. Moo tax mu ne aziwaaju huwa aqwal wasail al muinati lil ifaaf. Kon bokk na ci mooy gën a am efficace di dimbali nit pour mu mën a fegu, moom mu fexe ba am soxna, takka jabar. Niki noonu bu dee ku jigéen aussi, na fexe ba tamit, même fexewul waaye na am góor gu baax boo xam ne mën na ko yiir ba moom mu nekk keleng mu téye boppam, nga xamante ne lu mu soxla góor googu daal di ko defal. Waaw, moo tax ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ne: yaa ma'shara sabab, yéen jeunes yi, waxambaane yi, man istata minkumul baa, képp koo xam mën nga am na ci yéen kattan pour joxe can, mu ne bu boobaa day, fal yatazawwaj, na takka jabar. Ndaxte takka jabar, fa innahu aghaddu, moo gën a sajja lil bashar, ñeer gët, mooy tax sa bët yi nga mën koo téye ba li nekk ci mbedd sax du la safate, doo ci xool.
Oustaz, bëgg naa takk ñaareel.
Incha Allah.
Bëgg naa takk ñaareel.
Moom kay dinañ la ñaan, incha Allah, dinañ ñaan nga Yàlla jombal la ko.
Nag ma ñaanal.
Te borom yonte bi nee na wa ahsanu lil farj, lii gën a mën a ñoŋal pay mooy takk jabar. Mu ne tamit wa man lam yastati, mu dem nag ku mënagul nag, amaguloo, doo joxe can, loo yore, looy yëpp, mu ne kon fa alayhi, wala boog bi sawmi, maa ngi li koy déggal nay woor. Ndax woor, xiif bi ngay woor, xiif bi ngay xiif daf lay dimbali sa xel sax day dem a dem ba dootoo nekkati sax di xalaat ci ñoom.
Oustaz, bëgg naa takk ñaareel.
Moo tax mu ne fa innahu lahu wajaa.
Ñaareel, oustaz.
Incha Allah, yal na.
Oustaz, bul fi nettali, bëgg naa takk ñaareel.
Waaw, waaw.
Defal ma ñaan.
Waaw, dinañ def, yal na Yàlla yombal.
Amin, amin.
Mu koy yal na Yàlla li Yàlla yonent bi daal rek, allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan. Léegi nag ñu nga daal teg allahumma sahil lahu, wala boog ma ne allahumma sahil li ali ziwaaj saniyatan.
Aywa.
In kana xayran laha wala wa waffiqhu Bi zawjatin saniyatin salihatin jayidat.
Amin ya ilahi, amin ya ilahi.
Léegi nag kon juróomeel bi.
Ñaanal na ma, waaw, juróomeel.
Waaw, ma dem wala dafa am looy kii.
Wa ma hiya al umur, waaw, wa ma hiya.
Waaye lii dimbali.
Waaw.
Lii dimbali juróomeel bi moom mooy al bu'du an muqaddamaat wa musababat al wuqu fil mubiqat. Mu ne wal fasadi wa hatakil ifaaf wa minha. Kon nag juróomeel bi fii dafa am ay points yi mu indi nag. Parce que juróomeel daf lay ne am na ay mbir yoo xamante ne yii mooy yow nga fexe ba juróomeel bi mooy nga fexe ba sori li nga xamante ne lii day moom mooy indi ci nit ki, mooy sabab ci nit ki mu tax mu tàbbi ci li nga xamante ne lii mooy ay bàkkaar, wala ñu tàbbi ci loo xam ne dafay yàqu. Mu ne nag li lay dimbali ci loola moom mooy alxulwatu, nga fexe ba sori wéet ak jigéen, soril wéet ak jigéen, parce que booy wéet ak ñoom loolu dafay indi problème. Waaw. Moo tax tamit nañu maa xalaa rajulun bimraatin illa kaana cheytaanu salisuhuma.
Salisuhuma.
Gis nga, góor doo weet ak jigéen mukk mukk mu ngeen ñaan ngeen weet te fekk na du sa koc xorma, lu dul naa seytaan mooy seen ñetteel. Te léeg-léeg même sax da ngay gis sax mu nekk koc xormaam. Léeg-léeg nga dégg ku jigéen koo xamante magam moo dal ci kawam wala moom dal ci kaw rek.
Wala papam.
Loolu wécc wala yooyu yëpp wéet moo ko indi. Waaye wéet boobu bu sore woon rek.
Rakkam, wallahi.
Voilà. Ñaareel bi tamit li lay dimbali, na nga fexe ba sori a tabarruj. Waaw. Kon bu ñu soree li nga xamante ne moom mooy génn yaram bi fii nangam nangam yooyu day dimbali nit.
Ak taxawaalu rek.
Waaw, taxawaal, voilà.
Rek, oustaz.
Waaw, moo tax Yàlla ne wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula. Jigéen nañu sax seen kër, bu ñu taxawaalu comme taxawaalu cedd bu njëkk ba.
Moussa Abdoulaye Diouf, Teungueth TV mu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Waaw, bismillah.
Di rafetlu xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla, tey wax nga fi xam-xam, wax nga fi loo xamante ni bii yarfa'u baytan la imaada lahu. Ndaxte li nga fi wax tey, waxuma ku jàngee fii Sénégal, wante ku tukki bitim réew ñëw déglu dina xam ni kii dey du xam-xam bu mu làmbatu, kii du loo xamante ni bii day làmb, kii xam-xam la bu mu maîtriser, xam-xam bu mu takk. Ndaxte fegu mën naa ne moo yor àddina, fegu moo yor société yëpp. Entreprise boo dem, bu fa fegu amee, entreprise ba day dox. Buntu kër goo dem, bu fa fegu amee, kër ga day dox. Oustaz, xanaa xamuloo ni bii ku góor ku takk ñaareel, aawa ba fegu, ñaareel ba fegu, kër gi day neex.
Waaw.
Léegi oustaz, su'al al axira, dañ koy tënk nag.
Waaw.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du lu ma jàng nag, mais dama ko dégg rek. Nee nañ dafa am benn saxaaba bu ñëwoon ci moom, am benn soxna. Non, saxaaba bi dafa ñëw doon célibataire, muy jàmbat yonente bi xat-xat. Yonente bi mu ne ko demal takka soxna. Mu takka benn soxna, mu nekk ci xat-xat. Ñëw ne soxna si daal situation yi changé wul de. Yonente bi mu ne ko demal takkaat keneen. Mu dem takkaat keneen, situation yi changé wul. Mu ñëw wax ko yonente bi, yonente bi mu ne ko demal takkaat keneen. Waa oustaz, man tey fii ma toll nii tey, man maa ngi yore benn. Dëkk bi doxul. Xale yi nee nañu dëkk bi dafa jomaay. Waa léegi, est-ce que islam sa may na ma ma takkaat keneen, ma teg ko ci kaw am, wala damay xaar ba dëkk bi changé?
Waaw, fii mu toll ne xam nga, dafa am loo xamante ne lii borom feqe yi dañ ko bind te islam waral ko. Nee na xuquuqu zawjiya, àq ñaari woy dencante. Ku jigéen ki dafa am àq yoo xamante ne yi da nga ko ko ameel. Àq yooyu nag bu la ko jéggalul, da nga ko ko ameel, foog nga def ko. Waaye àq ne nit ki bu wàccee àqam yi mu tanazul ca, bu boobaa bu fekkente ne lor-lor amut, dagan na.
Dagan na.
Mais bu fekkente ne tanazul, bu tanazule ci ay àqam yooyu lor la day am, kon ba tey du dagan. Ndax islam lépp lu lore, yonent bi wax na ko, la darara wala dirara.
Maanaam oustaz, man
Àq yooyu nag, xaaral, daf cee bokk jigéen ñi nga dëkkal ko te nga mën ko jox tamit lu muy lekk.
Nga di ko dundal. Nga jox ko koddaay. Àq yooyu nag léegi nag, bu fekkente ne mënoo ko assuré, ah, bu boo islam nanguwul ngay wut ñaareel nag.
Ah, mais kon oustaz, fii am Fii am na fi gars yu bëri.
Léegi nag foofu nag. Ñun africain nag, déedéet, foofu nag laa la bëgg a wax. Moo tax foofu nag ñun africain, ñun suñuy jigéen ñi dañuy tanaasul yooyu nag.
Ah, dañu koy jéggal.
Waaw, ñu bëri dañu koy jégal. Waaw, mais bu la ko jégalu moom du moom mën a def.
Sa maanaam daal man bu ma déggee, ku góor ku am benn soxna, diine islam sa may na la nga takk ñaareel. Bi chartin nag.
Ci sart.
Bu dee li war sa diggante ak ñaareel ba mun nga ko, fa laa nga xam ne demal takk ñaareel.
Waaw.
Wala allahuma bu fekkente ni bii moom ndaw si sa mën na booram, Yàlla may na ko moyen.
Te nangul na la ko.
mu ne la Yow waroon nga ma dugal ci kër, wante am naa kër, loolu jéggal naa la ko. Waroon nga ma di jox ravitaillement chaque weer nangam, wante jéggal naa la, loo am rek andil. Ak leneen ak leneen. Bu boobaa islam may na la nga takk. Ok, léegi Oustaz Moussa Diouf, fa axiru kalaam, Oustaz, lan moo la gën a neex ci àddina?
Li ma gën a neex ci àdduna. Wax dëgg li ma maanaam ci poñetu àdduna wala li ma
Lan moo la gën a neex rek ci àddina, àddina lépp, ci poñetu àddina?
Waaw.
Lépp.
Wax dëgg li ma gën a neex ci àdduna mooy Quran.
Alquran.
Waaw, bu may jàng Quran moom. Léeg-léeg dama naan ah, bu ma àggee fële ma taxaw. Ak ma àggee continuer waat rek. Wala léeg-léeg ma programme sama waxtu. Ne bu ma àggee 30 minutes, une heure de temps. Mais da ngay dem ma romb. Te da ngay dem a dem bi cafka bi, neexaay bi daf lay téye ba doo mën a maîtriser sa bopp. Man loolu moom gën a neex.
Léegi nag sens contraire bi mooy lan? Ah, lan moo la gën a naqari ci àddina?
Bon, li ma gën a naqari day wax dëgg Yàlla moom mooy ma am bés wala ñaari bés yoo xam ne jànguma Quran. Non, daf may gëtën.
Laay.
Daf may metti lool.
Tëngéej TV c'est am na gan bu ne.
Daf may metti Dëgg Yàlla.
Wante gan bu mel nii, Tëngéej TV bariwul lu mu koy am. Ndaxte kii tey bu doon tey ku mel ne Oustaz Alioune Ciss la, boo ko waxee lan moo la gën a neex ci àddina, dama naa am kër gu rafet, am oto bu rafet, am soxna su rafet, mën a ñëw jël oto bi ma duy ko ay addiye ba mu fees, ma takk jaar nii dem Touba, dem ziyaare ji Sëñ Muntaxa. Wala nga ne ma Oustaz, lan moo la gën a neex ci àddina, man na la màggal Touba. Kon gis nga Moussa Abdoulaye Diouf moom li ko gën a neex ci àddina nee na mooy alquranul karim. Li nga xamante ni bii nag moo ko gën a soof ci àddina di ko déranger mooy mu toog bés ñaari fan te jàngul alquran. Kon tey loolu mooy tey li Ahmadul Xadim wax. Sëriñ Tuubaa nee na qiraatuha kanzi wa jaahi wa rifati. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alquran mooy sama trésor, jàng alquran moo ma yëkkati. Sëriñ Tuubaa waxaat fa la kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alquran, alquran mooy man, man may alquran, te ci alquran laa amee nag protection divine. Kon Oustaz Abdoulaye Diouf, Tëngéej TV mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu nangu bi nga nangu suñu invitation bi. Wante nag balaa may avancer dem fenn, Oustaz, li ma sol nii xam nga sa kan moo ma ko solal? Nag Daoud Diop, sama jaaykatu tisi bu baax ba. Daoud Diop, sama jaaykatu tisi bu baax ba nekk marché central bu Tëngéej, moo ma oo ba ñëw, mu ne ma Oustaz, sa émission bu yoonu murit daf maa neex, sa mënuma ci def dara lu muy naa ma yëkkati tisi bu rafet ma solal la. Moo ma jox tisi bii, filaa fili jasneer, moo ma ko jox, mu jox ma xaalis bu bari, mu ñawal ma. Kon mbokki téléspectateur u Tëngéej TV, sponsor yi maa ngi leen di woo ci émission bu yoonu murit, ngeen def comme ni Daoud Diop def, commerçant bu mag nekk ci marché central bu Tëngéej, moo yëkkati tisi bu rafet bii jox ma ko, jaamu ci Yàlla. Mu ne ma Oustaz, tisi bi yóbbu ko te Tëngéej TV nga sol ko ci émission yoonu murit, man ma barkeelu si. Kon Daoud Diop, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla sàmm. Yaa xam li ngay ut ci kër ak àddina ci wàllu commerce, Yàlla na ko Yàlla jox bi jaahi Ahmadul Xadim. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu. Yàlla nee na nit lépp loo dépensé ci yoonu Yàlla ci lu baax baax, ëllëg Yàlla dina la ko fay. Kon Yàlla na la Yàlla fay i ngën ji rafet, yow ak sa njaboot. Kon téléspectateur u Teungueth TV, ku bëgg tissu bu baax, demal marché central bu Tëngéej nga laajte Ndawur Jóob. Du jaay nag lu baaxul nag, oustaz.
Waaw.
Sa qualité rek lay jaay.
Waaw, moom nag kon Dawud Diop boobu.
Waaw.
Da nga koy ñaanal li yonte bi daan wax.
Waaw.
Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla waaye ne xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yonte bi dafa daan def ku ko jox rek ci azaka ak yooyu, daf la daan wax ne barakallahu fi ma atayt wa barakallahu fi ma abqayt. Ne ko nag wax ko loolu, Yàlla defal ko loolu.
Waxal ma ko ci olof.
Mooy yonte bi dafa naan wax ne yow mii, yal na la, yow dawul kon.
Waaw.
Yal na la Yàlla barkeelal li nga joxe.
Waaw.
Te lii nga dese sa poos, yow dawul.
Dawul.
Li nekk ci bitig ba.
Magasin.
Ak sa poos magasin ba.
Waaw.
Yal na ko Yàlla barkeelal.
Amin yaa rabbi, amin oustaz, amin oustaz.
Gis nga barke, fuñ ko rocce rek, daanaka lu mu bëri bëri dana jeex te yow doo xam sa fan la jaar. Moo tax barke jar naa ñaan ci lu ne. Da ngay am lu tuuti, Yàlla defal la yow buy dem, wala la nga koy xewloo, da ngay yëg ne man xewlu naa ko, ndax barke ba ca Yàlla roof. Mais buñ ko dindee rek, lu mu bëree bëri bëri habaan mansuuran lay doon.
Nag ñaan baa ngi noonu.
War ne baarakalaa fi ma aatayt Wa baarakalaa fi ma abqayt.
amiin. Ñuy Nuyuwaat kon Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Al Bachir. Bu ma jógee foofu dem ba Morola, ma nuyu sama sëriñ, ragal péete day xañ wërsëg. Ma nuyu sama sëriñ Cheikh Abou Bakrin Ciss, nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Ciss, ñaareelu xalifaam. May nuyu nag taalibe yi aju si moom yépp. Sëriñ Assane maa ngi lay nuyu, sëñ Daouda maa ngi lay nuyu, sëñ Souleymane maa ngi lay nuyu, maam Thierno Ndamal Daaru maa ngi lay nuyu, sëñ Adama Touré maa ngi lay nuyu. Wante nag du ma fàtte sama ñaari jarbaat yooyu, Oumy Sène maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm di jeexi sëriñ bi. May nuyu it Ndey Mbeng, sama jarbaat, sama xarit, maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla. Ndaxte oustaz, gis nga ñii ñu ngi dëkk ba Morola ba Touba Ndiaye bokk émission yoonu murit bu commencé fi mu ne nii, seen téléphone la ñuy taal di ko suivre. Kon Ndey Oumy Sène ak Ndey Mbeng, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax, di leen may émission yoonu murit bii, di leen ñaanal yéen a xam li ngeen bëgg fii ak fa ñu jëm, Yàlla na leen ko Yàlla may bi jaahi Ahmadul Xadim. Kon oustaz, yaakaar naa
Ñu tëj.
Àgg nañu foo xamante ni bi ñu yëkkati jotaay bi. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi tàggoo ak yéen di leen jox dig daje ba àjjuma beneen bi ñëw. Oustaz Moussa, boo amee yow ñooy nuyu rek, xëy na nga nuyu leen ñu tàggoo rek.
Waaw, ñoo ngi nuyu waa Tëngéej, waa Tëngéej beeg waa fédération ñëpp.
waa
Maa ngi nuyu tamit aussi sama jamaa, jamaat la ñun waa Rehab.
Rehab.
Li tanmiyatul bashariya, association Rehab pour le développement humain. Ñoom ci association boobu lañ ne di fa yëngatu ci wàllu diine. Di ñaan tamit borom bi defal ñu barke.
Amiin, amiin.
Defal ñu tawfiq.
Amiin, amiin.
Te ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu tamit, di leen xamal ne émission bi seen émission la. Di nuyu tamit waa Tëngéej yëpp, rawat na waa Cité Gabon, sunu mbokk mi Njok Mbeng ak ñoom Mbay Mbeng ak ñëpp. Maa ngi nuyu tamit ki ma dëkkandal fële, Ousmane Diouf, ak Abdou Karim Ñang, ñoom Adama Guèye, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Le PDG Ndiaga.
Di nuyu aussi wat maa ngi bëgg a fàtte sama mbokk ci diine, mbokk bu baax wax dëgg Yàlla, muy Omar Diallo. Omar Diallo tamit wax dëgg Yàlla maa ngi ñaan mbokk yëpp, jullit ñi nañ ko ñaanal, ndax borom bi tamit may ko wér. Moom dafa waxoon tawat.
Dafa xaw a tawat.
Di ñaan borom bi tamit tabaraka wa taala defal ko shifa.
Amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla may tan bu baax a baax ba mu nekk ci yitte yi. Omar Diallo, ñu ngi lay wax shafaakallah.
Amiin.
Wala ñu wax ne asallah al azim rabbal arshil azim an yashfiyak.
Amiin.
Yal na ko Yàlla saafaral ba mu dellu nekk ci yitteem, nekk ci ay yëngatoom.
Le PDG Ndiaga Mokhtar Sarr Gueye.
Voilà, di voilà Ndiaga aussi vraiment ñu ngi koy nuyu.
Borom télé bi.
Di borom télé bi, voilà. Mu ngoog, di ko nuyu, di ko ñaanal barke.
Di nuyu ay soxnaam yi.
Waaw, di ñuy soxna yi, soxna yi tamit.
Maam Jaara.
Am Jaara, voilà.
Ak Awa Diaw.
Voilà, Diaw.
Maam Fall. Waaw.
Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Yal na Yàlla yàggal ànd bi.
Amiin, amiin.
Te yal na Yàlla dëgëral leen.
Amiin, amiin.
Yal na seytaane bu mu am mukk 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 buntu seen biir.
Awaay, amiin.
Te yal na tamit borom bi tamit tabaaraka wàcce fi barke, wàcce fi xéewal.
Amiin oustaz.
Defal ko mboolem jullit tamit.
Amiin oustaz.
Te tamit yal na sunu émission bi mu bokk ci nga xamante ne bu ñu demee ba àjjana di ko fàtte, di ko fàttaliku.
Amiin. Amiin waay. Waay oustaz, jërëjëf.
Ne xam ngeen ban bis la ñu Yàlla jéggal?
Jërëjëf.
Mooy ba ñu nekkee Kër Njaga di fa def émission.
Ay waay oustaz. Waay oustaz.
Bis boobu da lañ Yàlla jéggal suñuy bàkkaar yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na borom bi defal ñu ko.
Jërëjëf.
Te ñii ñu jiitu tamit, wax dëgg Yàlla, su may ustaas yi waa Tëngéej ji nga xamante ne daanaka wax dëgg Yàlla li may jàng yépp ci ñoom laa jànge. Yal na borom bi tamit tabaaraka wa taala yokk seen leer.
Amiin, amiin yaa Amiin.
Yokk seen tamit jéggal. Yokk yaatal leen seen bàmmeel.
Amiin, amiin.
Xaar leen àjjana tamit.
Amiin, amiin.
Kon daal lii daal bokk na ci li nga xam ne moom lay taj, waaw.
Fa xitaamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بزوري كتاب الله وسنة التي بها أعتمي حما نعم بزور خزور.